Li ci Omar wax, des considérations politico et cetera, xam naka la koy tuddee. Est-ce que tey Sénégal warta toll ci démocratie boo xam ne dañu am benn cohabitation à l'Assemblée te pourtant du am problème yeeg jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel tey? Est-ce que Sénégal warta toll foofu justement ak ce qu'il a fait justement sur le plan démocratique?
Bon, Sénégal waroon na dépasser foofu sax.
Oui.
Mais le problème mooy que dañu éliroon benn imposteur.
Imposteur. Jëwriñ. Ah bon.
Ah.
Ok.
Ah oui, mu yàq Sénégal yëpp, saboté assemblée bi, saboté justice bi, saboté lépp, ñu def lu ko neex, xamul loi, xamul règlement, lu ko neex rek la xam. Mais sénégalais yi dañ naïf, ñoo ko tayoon, parce que Macky Sall bu fekkoon ne dañoo sénégalais yi dañ logique rek, ils ne sont pas passifs, waruñu ko woon fal, parce que ba muy nekk kii la fi voté sans carte d'identité.
Ah mais dañu bëggoon changement rek à l'époque moo taxoon.
Waaw, waay, dañ bëggoon changement. Xam nga Ablaye Wade.
Nañ fi jëlee rek tout sauf président Macky kii Ablaye Wade. Waaw.
Donc mi ngi noonu quoi. Mais Macky Sall wanoon na ay signes yoo xamante ne waroon na tax ñu mën ko bañ a fal. Souleymane Jules Diop waxu fi woon ci jamono mi def vidéo bi, Macky Ablaye Wade moo ñu yab, moo bu demee ba Macky Sall am sañ-sañu taxaw di laaj dëkk bi, tellement que il ne le considérait même pas, tu vois. Jikkoy mii kër la yoroon yàq ba xam nga moo tax Ablaye Wade gisoo lim ko waxoon, comprendre que tu vois. Mais yàq na dëkk bi, dafa yàqu woon, ah, dëkk bi dafa yàqu woon carrément.
Oui.
Mais tey jii xanaa xamoon ne Macky Sall li ñu xañ sax moo gën a grave. Xam nga, c'était la première fois Sénégal àgg ci dimension boo xamante ne dañuy organiser élection sans président bokk ci.
Oui. Waaw.
Xam nga loolu occasion la woon bu Sénégal am.
Oui, occasion la. Te pourtant on n'en parle même pas hein.
Tu vois.
Oui.
Mais xañ nañu débat boobu.
Oui.
Xañ nañu débat wu Sénégal am possibilité ses meilleurs fils présenté wu ñu mën a am débat. Macky Sall traîné nañu ci ay faits divers, ay problèmes de mœurs.
Xañ nañu Karim Wade, xañ nañu Ousmane Sonko.
Xaj, est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga.
Voilà.
Mais nee na amoon na yéene ñu ñëw bokk ah, moom wax na ko ci mu ne amoon na yéene, mu ne na Karim bokk ak Ousmane Sonko bokk.
Am na. Xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga problème bi.
Bu amoon yéene bi du ko def lim ko defoon. Xanaa ren la am yéene bi.
Ah mais woote na fi dialogue, gars yi ne daw ñu kay ah.
Ma ne est-ce lu tax amu ko woon 2019?
Non, xam nga dëkk du ay sentiment lañ koy yore, ay am naa yéene, ay bëggoon naa, ay xalaatoon naa, loolu yorul dëkk.
Oui. Moom buur la jàppoon boppam il paraît ah.
Ah ba mi ngi noonu, moo tax ma ne c'est un imposteur. Xam nga di nga firaaw na sax moo tane Macky Sall.
Oui. Oui. Ah jëri na.
Waaw, waaw, firaaw na moo tane Macky Sall.
Ah.
Moussa lan moo taxoon mu daw? Du dafa doon dóor nit kooku far kooku dee, moo xam ne bu ñu ko jugé dañ koy rey, mu daw te yonent la, te boobu firaaw na moo ko yara, mu am position ci état bi. Mais ba mu defee crime dafa daw parce que xam na ni loi bi day dal ci kaw. Est-ce que yaa ngi gis fi may waxee?
Oui.
Ci wàllu justice quoi.
Ci wàllu justice, jamonoy Firawna, les lois et les règles parlent, les codes, c'était pas des sentiments.
Waaw, fii nag amoon naa yéene ak bëggoon naa.
Mais fii ñi àndoon ak président yëpp lu leen neex lañ doon def. Demoon nañ ba nga xamante ne boo bokkee ci kii présidentiel bi lu la neex def. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Xam nga Sénégal, l'état de droit était bafoué quand même. Li la koy woon mooy que ne xoolal problème de parrainage bi, combien de dignes fils de Sénégalais la empêché ñu bokk ci élection bi? Combien de Sénégalais qui sont nuls la permettre ñu bokk ci élection yi? Yow naka ngay mën a amee jàlle parrainage avec 40 000 voix, élection ñëw amuloo sax 0,5? Qu'est-ce que ça signifie ça?
Bëri na zéro moom.
Ah.
Ma ne zéro yi moom bëri woon na.
Yaa ngi dégg wax ji. Loolu boo leen woon ne incohérence.
Franchement.
Moo tax gis nga fal nit boo koy fal dañoo war a xool santé physique am ak santé mentale am. Waaye am na ñoo xamante ni c'est des despotes, dafa grave.
Jërëjëf.
Mais da nga war a créer benn machine boo xamante ni day permettre toutes les dignes fils du Sénégal ñu mën a compétir pour amener le Sénégal vers le meilleur.
Ok.
Mais machine boobu bu fekkee ni amul,
Oui.
ah, la corruption, ngay jël sénégalais yoo xamante ni wax rek la ñuy def ak sibooru dóor.
Xoolal le cas de Aïda Mbodj, lu muy wax ci bi ay signature.
Nañ ci dellu si loolu.
Tu vois, tu vois.
C'est-à-dire que Sénégal dafa yàqu woon daal, yàqu na.
Xoolal Doro Gueye, bañ ko jàppee, lu mu wax: Macky Sall laa doon defal ay mission privée. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Loolu mooy lan? Ah, ay Farba Ngom ngay jàpp ci këram ay 800 millions, 900 millions, ay saako xaalis. Loolu dëkk bu normal dina doxee noonu? Ah, quasi un milliard nga téye ko sa kër ci liquide.
Di dox ak moom.
Mais c'est grave ça. Ay nu mu tuddati, feebar bi am, Covid bi, 1000 milliards nga jël ko jox ko sa goro, mu gérer ko nu mu ko neexee. Ah, ay jël marché bi di ko jox ay n'importe qui, ay naaru libanais fii, ay ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci médecine, ñuy gagner ay marché.
Ay jaaykatu kebab.
Waaw, dégg nga loolu. Ba pare ñu lay wax, journaliste yi di la poser question, nga leen di menacer naan leen boo ma posé tes question boobu ma porte la
porte la plainte. Babacar Fall.
Mais yaa ngi dégg Macky Sall fi mu yóbbu woon dëkk bi. Sa rakk naan pétrole Sénégal bi, ñu koy laaj, nga ne ñu yéen ay naafeq ngeen. Grande mosquée, yaa ngi koy fàttaliku. Moom ak Bougane xaw nañ niroo foofu. Kii daa taxaw grande mosquée saaga, kii taxaw nu mu tuddati, Masaalikul Jinaan saaga. Imagine que ça manque de respect, manque naw yow sa peuple. Mais nag war nañu mën a yóbbu Sénégal bu civilisé, parce que Sénégal pays de dialogue la.
Justement,
Sénégal amul luñ fi mënul waxtaane.
Et de concertation justement foofu.
Pays de dialogue la, mais pas dialogue bu modèle Macky Sall. Ah, nga xam ne bu dee dialogue, bu leen nee leen dialogue rek am na lu mu bëgg. Waaw, pays de dialogue la, lépp ci kaw waxtaan lay mën a amee.
Wala bu demee ba sës.
Keroog journaliste, affaire fisc bi pour journaliste yi. Ba ma ko déggee, dama leen dem leen ngeen négocier rek, ñu defal leen moratoire, ngeen fay, wax ji jeex.
Comme ni Walf def.
Ah wala loolu moom mooy mbir mi quoi. Il faut que ñu xool ñi ñuy fal. Léegi nag opposition bi dañoo war a wone opposition bu digne, bu responsable, boo xamante ne buy critiquer da koy teg ci, da koy justifier, mais pas ay waxu mbedd, ay waxu robinet quoi. Fii seen gars yi dañ bàyyi seen affaire u dàgg sante, tee sante beeg xottante wormaak affaire yu saaganteeg yooyu, c'est dépassé quoi. Jeunesse bi leneen la laaj quoi. Ku amul argument, amoo xam-xam, vraiment bul def politique quoi, demal nga liggéeyi quoi.
Da nga war a noppi.
Waaw, mais c'est sûr.
Cheikh Omar, pour tëj wàllum Assemblée nationale, yaa ngi koy wax dañu war a am Non si, parce que c'est important, foog ñu waxtaanee Assemblée nationale.
Yow pare ko assemblée ba.
Cheikh Omar.
Nañ Da ko tas sax.
Wax ji jeex ah.
Da ngaa bëgg a nekk député. Léegi justement, que faire?